Méga, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak Suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégal njaay, dëkku xërëm, dëkku xurustu, dëkku liggéeyante, dëkku teesante, dëkku waxante lu ñaaw. Ñu ne duñu changé. Sunu der yi ñuul na rek, ñu ne xol ya na mel noonu. Dangay nekk Sénégal sax, yor sab chantier di liggéey, tabax sa kër ba mu des fondement, ñu ñëw suulal la fa tabax ba, doo ko yeggali. Miir ya nekk fa, nekk fa, feeraay yay dañ, nit ña ñëw di sàcc feeraay ya. Te kalay suulal liggéey ba sa mbokk lay doon, toog këram nag, xoola naan tabax ba doo ko yeggali. Ngeen teg ko fan? Yéen yàqayti mu laa naa mayewu leen. Yàlla daa def nag ba maye jotee, mu ne man maay xool sama jaam bi ma neex, ma may ko wërsëg ba mu ne ba mu doy. Ngeen ne loolu du fi amee, ndax Yàlla xam na ne yéen bu fekkoon ne yéen ay maye rek, du ngeen maye, da ngeen di téye la ngeen war a may nit ki. Nit ka taaba taaba, góorgóorlu, li di jug di daanu, ndax nee naa la fii kenn amul dara, dañuy taaba taaba rek di taqalaatu. Yaa ngi gis ku yor R+1, nga di ko ñee, bu tëddee du nelaw, day wal ba te kuy naani kafey, tuxi cigarette suba ba 5 heures jot, du mën a nelaw. Nga teg ko bët ca la mu am. Nga gis kuy tabax këram. Xam nga ñi nga xamante ne ñoom dañ leen di woowee ay leboog, sama mbokku Bawol Bawol yi, ñoom bu ñu jaayee suuf rek dañuy bëgg a jënd kër, ndax boo jëndul suuf tamit, suuf moom boo ko jëndul delloo ko ci moom rek day mel naaw comme ngelaw. Nga dem jënd sa terrain di ko tabax pour duggal fa sa njaboot. Dégg nga, sa noon bala koy def mu nga ca koñ ba jege la lool, bu dul sa bàjjan di sa tànta wala sa cousine wala sa xarit wala sa rak wala sa mag. Ñu soxor, iñaan, iñañati, bëggante wuñu. Ngay tabax sa kër ay at yu bari, ba nga defee fondement ba tey munoo kule, ñu ne la doo kule, suulal la fa gàllaaj yoo xam ne nit ka ba mu demee toog ca sëriñ ba naan ko liggéeyal ma diw, boo defoon ni moom as tuut rek di nga am li mu am, waa nga raw ko. Waaye gëmu leen Yàlla. Da ngeen di jàpp, di julli, di woor, di def lépp, mais gëmu leen Yàlla. Gëm Yàlla ak wóolu ko, dangay sabablu di wàkkirlu ci moom mu lay may. Sénégal méttee naa dundee. Man nag yaa xayti mu laanaa, man as chroniqueur su ndaw laa, su tuut di doog a jug. Sunu People caat la, dimbali leen ma rek ngir Yàlla. Man bu ma kenn liggéey. Sunu People as site internet su ndaw la, caat caat la, day doog a jug. Ma doon as chroniqueur su ndaw, ndax tàmm ngeen ku fi génn di wax, ku génn di leen wax dëgg, ngeen ne da ngeen di téye làmmiñam wala ngeen di gori tànkam. Je pèse bien mes mots encore une fois. Man as chroniqueur su tuuti laa di doog a door. Bu ma kenn génn di ma liggéey mbaa nga may xurustu. Te ku ma liggéey nag ba liggéey ba kapp sa kaw, bul ñëw di ma ko jooytu, ndax man sama ndey daa liggéey de. Nee naa la dangay fekk ku ndeyam liggéey di yeewu ca fajar. Yow mi nga xam ne dangeen a xëy rek daje, xamantewu leen, nga gis nit ka di dem rek nga ne danga koy liggéey. Bàyyi leen di liggéey borom ndey yu liggéey yi. Saa yu ngeen leen liggéeyee rek, liggéey ba retourné waat seen kaw, kapp seen kaw. Sénégal, yéene wante leen jàmm, bëggante leen. Yéene wante wu leen jàmm, bëggante wu leen, soppante wu leen. Dangeen di liggéeyante, di turumtu cante, di xaati mante, di defante ay affaire yu bon ak i fétiche. Ñu ne kenn du ci wax. Fii la réew mi tollu. Nga gis koo xamante ne nii ndeysaan ab maçon la bu aay, fu ne mu am fa chantier, tey ñu woo ko fii, suba ñu woo ko fee, nga teg ko bët. Yàllaa ko may la mu am. Yow ca domaine ba nga nekk, boo ca góorgóorloo rek, Yàlla jàppale la nga liggéey ko. Day jékki saa yéeg fenn rek, xalawle ko rek, ne ndaj ci suuf daanu, tànk ba dam wala loxo ba fa xaj, liggéeyam sooxe, dootul dem, dootul dikk. Yow ma ko def loolu, yaay njëkk a ñëw indi say fur wi ne danga kaa seet si. Waaye yaa ngi tane, ay waay, sa liggéey bi dina tardé de.
Ndeysaan, lii ndogalu Yàlla rek la. Dangay duul, du ndogalu Yàlla. Yow yaa ko liggéey ba pare gàddu ji say fur wi ñëw di ko seet si. Fii la réew mi toll Sénégal, ñu ne kenn du ci wax. Bon ngeen, soxor, iñaan, iñañati, bëggante wu leen, da ngeen di defante lu ñaaw, seen xol yi ñuul. Bëggante leen, Sénégal jëm kanam. Tànka bëggante wu leen, bàyyi seen liggéeyante yi ngeen di def, Sénégal du avancé mètre centimètre, du ko buuse, du avancé. Fi mu nekk nii nit ñi dañu leen xam sax ba fi mu nekk nii bu ñu amee seen mariage mbala ñu am ku ñuy labat. Xam nga Aziz Ndiaye moom daa muus ba muy labat xale baa ngi leen koy waxaat, ba muy labat xale ba kenn xamu ko, ndax bu ngeen ko xamoon sax gor ay tànkam wala ngeen gor tànki xale ba. Dakaa labat ci suuf, takk ko, yóbbu ko ba Dubaay, def xew ba. Te nag kuy takkati fii nit kuy xewati xew am ay moyen du fi xewe, day dem ba Dubaay mbaa mu dem ba Japon wala Siin xewee fa. Ndax yéen da ngeen a bon, soxor, iñaan, iñañati, bëggantewu leen, baaxu leen, santu leen Yàlla. E ala kama sa ala naaxira atoy sa sabali. Bref, yéen nag ñi yar fas yi, yéen laay wax, boroom fas yi, ameen ngeen fas yi àq. Takkaw fas suba ba ngoon, suba ba jant so, doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan. Tuun nga fees dala ki weteñ, doo ko dindi, weteñ ya di naan dereti fas bi. Iñaane nga yëkkati génnu fas bi, dindi weteñ yi ba mu set, désinfecté ko. Sa tuun googu nga yor, boo ko defoon ni tuunu fas gi di ko désinfecté. Waaye nag ku dul désinfecté sa tuun, ku dul bomb sa tuun, xam ne boo fa baramee fekk fa danku buleet, doo désinfecté taatu fas. Ñi monta yor mala nañu bàyyi di mon di yor mala, ñi mën a yor mala di yor mala. Mala bakkan la yor di dund ni yow. Nga takk ko suba bon ngoon, teg ko ay birik, mu lay liggéeyal sa dépense, di la dàqal sa dépense. Am na ñu yor fas mu tabaxal leen seen kër. Mala mën naa liggéey ba liggéey immeuble. Ngeen ne du ngeen respecté mala yi. Mala ngeen gën a ñàkk a jox respect ci àddina bi ak xale. Li ëpp importance ci àddina, Europe gee boo fa demee, mala la ñu gën a fonk ak xale, parce que xam nañ ne mënuñoo wax damaa bëgg a naan, mënuñoo wax damaa bëgg a lekk. Ay heure la ñu am. Heure yooyu bu jotee nga war leen a tekki, sang leen ba ñu set comme ni ngay sangoo, jox leen ñu lekk ba suur, naan ba màndi. Waaye nag yaa xayti mu laa naa ku dul sangu ba set, sa poqotaan yi dafi teeñ, sa tuun nga ku fa baram fekk fay danku buleet, doo sang fas wa nga yor. Respecté leen mala yi, ci lañu bokk. Bakkan lañu yor di noyyi, te dépense booy daw mu la koy jox. Saa yoo ko toppatoowul, xaalis ba bu ñëwee day mel ni ngelaw, naaw ni ngelaw fur lay def. Respecté wu leen mala yi. Xale yi moom waxaale wu ma leen. Xale yi dangay jël sa doom ne danga koy yóbbu ci daara taalibe. Xale taalibe yi tànki neen la ñuy doxe, sonna sonn balaa maa dee ñu naan taalibe day tarbiye. Waaw, taalibe kay dangaa war a tarbiyu ba doon li nga doon. Waxuñu la tarbiyu googu, dañ ne la xale nga jël ko dugal ko école muy jàng alquran, chaque heure nga jox ko mu lekk ba suur, naan ba màndi. Waaye nag boo buggee lu yomb, mën a jur ni muus di pucci pucci te munoo yor li ngay jur, munoo koo yor. Je pèse bien moomoo, bu kenn yàq samay wax. Jur baax na, ndax am na ñu bëgg a doom te amuñu ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi dem ci sëriñ bëgg a doom te amuñu ko. Genu leen ma koo xam. Waaye dama ne la, bu fekkee yow da ngay jur di indi, del sàmm li ngay indi. Munoo jël sa doom jox ko sëriñ, joxoo ko duuli mbaam, du ceeb, du diwlin, du dara loo ko jox, bëgg mu sàmmal la sa doom. Pot la koy jox muy yelwaani ci mbedd yi. Taalibe yaa ngi fii, ñenn ñi di sàcc parce que amuñu lu ñu lekk. Te am na xaalis yoo xam ne buñ ko yóbbuwul seen ab sëriñ, dañ leen di dóor ba ñuy bëgg a dee. Je pèse bien mes mots. Am na sëriñ yoo xamante ne ñu ngi jàngal taalibe yi, ndax sëriñ Saaliw fii la nekkoon yor xale yi ak ñeneen ak ñeneen ñu fi nekk yor ay xale, ay daara yu baax. Waxuma ñooñu ñu baax ñi nag, ndax li ñu naan saako pombiteer benn bu ca yàqu rek bëgg a yàqaale yëpp. Gis nga ñi nga xamante ne laa la wax ci tabax yu yàqu yi lañ dëkk, amuñu ay moyen. Ku amul noo defee bii noo koy joxee nit? Nga jël sa doom di jaay bëgg lu yomb jox ko ko. Sa doom jooju yaa ngi koy lor te demandé wu la juddu. Yaa dem sëy bëgg a góor jur ko, mu ñëw nga war kaa toppatoo, doo ko toppatoo. Jëlab sëriñ jox ko, joxoo ko ay moyens yu mu ko yore. Waa xale boobu tamit yaa ngi koy lor. Ah, Sénégal, respecté leen xale yi te respecté mala yi. Muus romb la nga nekk piw sànni kaw xeer te defu la dara. Éducation de base ba baaxul. Éducation de base, tant que amu leen ko, Dëkk bi du changer, nii lay nekkee, nii lay mel. Encore une fois, boo yoree fas wala xar wala nag wala béy, lu mu munti doon, war nga yëkkati géenu fas bi. Geen bi war nga koy yëkkati, ndax am na ay weteñ yoo xam ne ñoo fay nekk di naan seen deret, munu ñoo ubbi seen gémmiñ ne la lii may màtt sama taat bi metti na, dindil ma ko. Njàqayti mu laa naa ngir Yàlla li lay war a sol nga mën ko kaa dindil. Waaye da ngay gis ku yor fas tikki takk mu liggéeyal la, nga jël sab xaalis dépense, lool rek nga ci am. Fas ba boo ñëwee tekki nga ko sànni fee, doo ko sang, ndox ma nga koy jox du am cox, te danga ko war a defal cox mu lekk ba suur. Nga jënd dugub may ko mu lekk ba xelam dal, tëdd nelaw ba reposer, ah, nga daal di koy takkaat mu dem liggéeyal la. Boo liggéeyee xaalis boobu day barke. Waaye am na ñu fi yor jur yoo xamante ne xaalis ba leen jur ga di indil barke amu ca. Bu ñu ko lekkee seen biir ya ne fuuc neew yi, ñu yaakaar ne dañoo patron lañ. Du ngeen ni boss, du ngeen ni patron. Borom fas yi yéen lay wax, respecté leen fas yi te am yërmande ci ñoom. Li ngeen di def dara rafetu ci te baaxul. Yéen ñiy liggéeyante, encore une fois, yéen ñiy dem fekk immeuble jàmbur kuy tabax këram, fondement ba ay ati ati at. Maa ngi gis kër yoo xam ne ay ati xaalis boobu day barke. Waaye am na ñu fi yor jur yoo xamante ne xaalis ba leen jur ga di indil barke amu ca. Bu ñu ko lekkee seen biir ya ne fuuc neew yi, ñu yaakaar ne dañoo patron lañ. Du ngeen ni boss, du ngeen ni patron. Borom fas yi yéen lay wax, respecté leen fas yi te am yërmande ci ñoom. Li ngeen di def dara rafetu ci te baaxul. Yéen ñiy liggéeyante, encore une fois, yéen ñiy dem fekk immeuble jàmbur kuy tabax këram, fondement ba ay ati ati at. Maa ngi gis kër yoo xam ne ay ati ati at boroom a ngi fond, xoola ba tey mënta kule tabax ba na mun meloon noonu la mel. Ngeen suulal ko gàllaajag sa tabax bii du jug, te yow yaay ñëw naan kaan waa saa waay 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 waa kañ nga yëkkati kii bi nag, waa tabax bi yàgg na de, waa kañ nga koy yeggali nag, kañ ngay yeggali tabax bi nag, ah di kan naan lay. Sénégal dañ lay rey ba pare, xoola di la dëggaate di jaar sa kaw. Dañ lay rendi ba pare dëggaate la di jaar sa kaw. Liggéey nit liggéey bu boo xamante ne nii liggéey bay dox ca yaramam, di dox ca yaramam, muy dox di kandang kandangi. Nit ñu bëree ngi fi liggéeya leen jàpp di dox seen yaram. Tey nit a leen ko def, te ka leen ko def ku leen jege la, ku leen jegee leen ko def, koo xam ne bu xëyee nuyu leen jàmma sante lu ñu am, xoola waaw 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 yaa ngi ci jàmm, waaw naka affaire yi nag, waaw nuyoo. Man Sénégal lu ma leen gën a jéppee sax nuyoo jàmma sante bu yàgg bi ñuy def, tardel saw yoon, nuyoo jàmma sante te xoola yéene wuñ la jàmm, bugguñu la. Gis nga nag sama vidéo bere fag yàqayti mu laanaa waru ko woon a am.